Allo Ceddo bi.
Asalaamaaleykum.
Aleykum Delloo ziar bu baax a baax.
Aleykum salaam.
Maa ngi nañ ci jàmm, maa ngi nuyu Adama bu baax.
Dëgg la.
Ma lay fay Sarr.
Di nuyu sa auditeur yëpp.
Jërëjëf.
Ba xama téléspectateur yëpp yëpp.
Naka dëkk bu sell bi Touba Mbacké?
Ah, sant Yàlla, màggal gi moom tabarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, ndaxte bon, ñu ngi ci. Lenn rek moom la ñuy bon, li nga xam ne daanaka xaw naa ëpp ñaan mooy Yàlla bu mu taw, waaye on est obligé pour di ko ñaan. Démb xaw na wis wisal tuuti rek, mais daanaka def na xaw na jafeel dem beeg dikk bi, te taw bi daanaka xawut a demee noonu. Moo tax daal ku yebu li ëpp ñaan, ku yebu rek far ñaan ko mooy mu bañ a taw ba keroog nit ñi di delluwaat.
Am na solo.
Waaw.
Yaa ngi fekk ñu doon waxtaanee loo xamante ni ça vous concerne, ndax ki ko wax xam nga ko, muy Arona Coumba Ndoffène Diouf. Dégg nga li mu wax ni par rapport ak conseil bi mu bëgg a jox président Diomaye, ndax daal la bëgg ci quinquennat na 5 ans la fa tuuti, 7 ans la bëgg président Diomaye daal di koy toog ci nguur gi, ndax moom dafa jàpp ne gaal président yi nga xam ne moom la Diomaye wuutu yëpp dañoo am de ci seen ñaari mandat la ñu def ay infrastructure. Loo jàppee les propos de Arona Coumba Ndoffène?
Ah, xaj na bañ a am yaakaar ci mu am beneen mandat rek, loolu nga ci njëkk a jàpp. Xam nga nit ki am xalaatam wax ko moom, fekk waxut lu doy waar lool lool, aw ma ci problème daal, xam nga. Waaye li muy traduire mooy ñu njëkk a wax ne ñoo xam ne dañoo ñàkk wóolu seen bopp. Loolu laa njëkk a gis. Xam na moom, xam na ma xam. Biñ toogee la ma koy gën a wax mooy biñ jàkkaarloo démb laa ko koy wax. Loolu day am, waaye man li may njëkk a wax rek mooy comme ñu ñàkk a wóolu seen bopp daal laay gis, koo xam ne jàpp nañu ne, te loolu sax c'est un bon signe di ko dégg ci ñu mel ni ñoom. Xam nga lu tax ma may wax loolu mooy da ngay xam ne li nga doon yaakaar yow di jàpp ne ah fii, parce que da nga koy xam, da ngay xam ne fii du dem, fii ñuy fe nekk amuñ fa yaakaar. Moom loolu la ñëw won la ne la ah dëgg dëgg nag ñun amuñu yaakaar. Loolu mooy wax ci, parce que dafa am fu ñu jógee woon, Sénégal jógee woon fa. Léegi nag ah na ne rek maanaam beneen mandat ba ca topp, maanaam na doon na boobu doon kii, parce que chaque fois bu gars yi changé mandat moom bi nekk du ko concerné. Ba ca topp lay doon, na wax loolu rek, na ne ba ca topp nañ ko def 7 ans daal ne parce que Sénégal nangam nag, mais ba ca topp. Mais loolu ñoom ñoo la gën a xam ne du dem quoi. Waa ji daal dugal nañ ko ci lu mu xamul rek. Te nag y a des signes annonciateurs yoo xam ne saa su nekk ñu ngi wan Diomaye Faye, mi ngi wan président kiir laay ne ko yoon wi nga jël baaxut. Xam nga yow da ngay miin ci man ma naan dama gëm ne ko liggéey ndey la, ndax liggéey ndey weesuwut da nga am lu baax naam, waaye booy demee ba dugg ci lu bon wala necci wala yéene bu baaxut, ay signe annonciateur di ñëw di la won naan la fii nga nekk baaxut. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mën nañ koo giñ liggéey ndey. Léegi nag boo féeteerloo nag bañ a nangu, parce que yaram daf lay annoncé, suñu yaram ak nature beeg lépp daf lay annoncé ne la fii nga jël baaxut, fii nga jëm baaxut. Léegi nag boo lànkee, mi ngi mel ni moteur bu ak kii boobu rek, oto boobu kii di dawal, aadama di dawal, dana am lu mu la wax loo xam ne ah fii baaxut kat nangam nangam, mais boo dof dof loo moom fam lay mujj di yóbbu masuwaadala. Bon, noonu laa ko gisee. Am nag ñoo xam ne ñi ngi koy wër, mu wër leen ñii du ay nit ñu baax. Dégg naa ko sànq, yaa ngi ko wax ci Abdou Bara Dolly, yaa ngi ko wax ci keneen ak keneen ak keneen. Xam nga su ma doon ñenn ñi toog di fenal Sonko moom, nañ xam ne xaj na daan na fay, wax dëgg Yàlla am, parce que dana tax yenn télé yi nga am visibilité. Xam nga lu mel ni télé Sénégal 7 boobu, ku mel ni yaa Moussa, daanaka képp kuy wax Sonko lu ñaaw wala kuy nangama na bàyyi na sax talal koo xam ne daanaka voilà li gën a naqari Sonko fa lañ koy waxee. Loolu mooy li nga xam ne moo am.
Yaa Moussa bu Sénégal 7.
Waaw, xam naa moom sama frère sëñ Modou Astou moom, su ma mënoon a wax ak moom dana wàññi tànkam. Bari na ñoo xam ne dinañ ma koy wax saa su nekk, te bu ma jógee ci màggal gi danaa ko wax, parce que tamit moom am na loo xam ne àndul daal. Voilà, xam naa coloré ko fa yóbbu wala nangam ak nangam, waaye bàyyi boobu mu bàyyee leen seen télé rek, comme loolu la ñu fas yéene tàmm. Loolu du lu kii daal, xam nga du lu baax daal. Man dama bëgg télé yëpp mix, ñëpp di dalal ñëpp, loolu mooy li am solo. Mais nag dafa am loo xam ne rafetul. Boo ñëwee nag ci Abdou Bara Dolly ba tey, waxam jooju nga xam ne Moom lay wax bay wax waxu ay baña kii ak ay dossier wala nangam. Gis nga xeex bi Ousmane Sonko doon xeex ak Macky Sall, maanaam ni mu doon defeek moom du ko defee kii.
Waaw, ñàkk mbokk,
Kii moom la ma laan doon wax rek, la tanoorub goñ doon wax rek, xaañ wi toj bopp ñay xajul ci bopp ganaar. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam. Benn dossier nag bu ñu xamal Ousmane wala bu mu jàpp ne sax buñ ci jafandoo mu xaw a am, loolu sax la leen di tëfar, amuñ ko. Daaw da na nit ñi dalal seen xel. Wax giñ koy wax, xam nga lu muy jariñ ci ñoom?
Oui.
Mooy dalale ko xelu seeni mouvement wala yaakaarloo ñi ñëw ci moom. Gis nga loolu wuutewut ak poste DG yi nga xam ne moom la Diomaye dese woon. Te sax mi ngi commencé nangu na yëpp. Fi ne nii amatul lu mu yaakaarloo ñiy dox di ñëw ci moom. Port googu ci la bokkoon, parce que dafa am ay poste mine yoo xam ne moo ëpp doole sax daanaka ab ministre. Li nga xam ne moom la ñuy wax CDC ci la bokk, waaye li nga xam ne moom la ñuy wax ARTP ci la bokk. Fi ne nii su Sonko fudduwul woon keroog, xam naa Sonko dajee boolewul woon Fadilou Keita nekkoon mu dàqaale ko, waaye loolu Sonko wax fi mu toll nii, comme moom mënta muñ, moo ko yóbbaale. Bi mu ko waxee nag ba mu yóbbaale ko, mu xëy dàqaale ñoom, dàq ñoom Waly Diouf Bodiang wala yooyu, maanaam daanaka li ñuy wax teg jeexal moom la xaw a def. Fi ne nii poste CDC bii mu dese ak ARTP, ñenn ñi moom lañ ko toppee di ko ngër-ngëri nii di xaar mu doonu bi yax mu jox leen ko. Waaye gis nga bu ko xasoon a joxe jeex na dèjà. Yenn ministres yi wala yenn kii bu weesoo caisse noire gi, amul leneen loo ci man, te assemblée day jël bëtam teg la fi. La woon woon ni na maanaam yeggale joxe, xoolal loolu képp moo ko dese. Yooyu ñuy wax nit ñi nag naan non, am na dossier, am na loo xam ne nii ñu ngi koy kii, essayé nañ lu ne, essayé nañ lu ne, mënul dem. Mais bu waa ji noppaloo baye boo bu baye boo mu noppalu noppal boppam. Xam nga fan yële fenaluñ fi Sonko taxaw ne ba di ko def porte plainte. Sonko ci biir Touba lu mu la jox? Sonko ci biir Touba lu mu la jox? Koo xam ne yaa ngi taxaw te dafa am ñaari kéemtaan yoo xam ne wala lu kéemaande loo xam ne dafa am ci mbir mi.
Oui.
Muy loo xam ne lu Yàlla dogal lu am solo. Gis nga Yàlla, xaw ma kax fu lañ koy wax wala yu demee noonu, maanaam Yàlla yenn saa yi dala ko da koy may do jaamam. Dafa am ñaari jotaay yoo xam ne Ousmane Sonko def na ko. Benn bi muy bi mu séq ak sëñ Muntaxa ci kanamu sëñ Muntaxa, wax ba noppi, maa ngi koy wax maag Adama keroog ci sëñ bi, lu mu ciy teg daal ne daanaka xawoon na noo mën a yem foofu, ndax wax ji président Ousmane Sonko wax maanaam yóbbaale na lépp. Waaw, daal ne liñ bëggoon a dégg, déggal kàddu yi, li ñu bëggoon a dégg, la ñu bëggoon a wax mooy wax na ko. Xam nga kàddu yoo xam ne da ngaa toog ak nit te boo sañoon moom kàddu yii moom ngay dégg mu di ko waxe, waaye boo sañoon sax kàddu yi maanaam bu waxoon ba noppi sax te waxul kàddu yi nga koy wax far mu wax ko, nga ne ko la ñu bëggoon a dégg, la ñu bëggoon a wax mooy li nga wax doy na faaya ba ne ko rawatina sa wax ju mujj ji, rawatina sa wax ju mujj ji sax mooy essentiel, mooy loo xam ne li nga xam ne moom la wax mu ne ku la manal sañal la. Sukkandikoo ko ci sëñ Touba ba muy financé, def financement participatif jumaay Touba na mu ko defee, nga xam ne bëgg gi sëñ Muntaxa bëgg Ousmane Sonko ba seedeel ko, loolu dafay luy am. Mais lu mel noonu xaw naa amaat démb, mooy diggante sama xarit bi Serigne Assane Mbacké. Xam naa bu fekkee ne sax kan moo nekk di réaliser wala ma yónnee ko ci kii bi, parce que image yooyu dafay baax nit ñi am ko. Parce que ñi ko am bëriwul, mais ci image bi normal bi laa lay yónnee. Xaaral ma yónnee ko.
Commercial Pape mu nekk Pape.
Waaw, voilà, ma nga fa. Voilà, image bi, oh, xam naa danaa couper minute rek pour man la jëlaat wax leen.
Non, damay nekkaat te wax sa xalaat. Xam naa ni dinaa ñëwaat léegi léegi incha Allah ci wax sa xalaat bi, ndax xam naa émission bi dafa jeex tàkk tàkk tàkk. Xam naa saa bu waa xaaral xaaral.
Waaw, allo ça.
Voilà, dem na.
Waaw, dem na.
Na ko faat, voilà.
Waaw.
Démb barki bi mooy ci guddi ga ba mu jógee ci sëñ Muntaxa, dafa dem ci sëñ Abul Baraka. Sëñ Abul Baraka moom mooy xalifab sëñ Fàllu, moo fii sëñ Fàllu ci kaw suuf. Di woy jur ci sëñ Asan Mbàkke. Naka la Ousmane Sonko bi mu nuyoo sëñ bi mu nuyoo ba noppi, sëñ Asan di dugg di nuyu way juróom yi sëñ Abul Baraka. Ousmane Sonko daa mujj wàcc fa mu toog, raam ba yegg ci sëñ Abo, joxoñ ko daal ko ne ko kii laa la bëgg a dénk. Moom Ousmane Sonko ci boppam de xamal ko maanaam ni ko sëñ Assane defal. Te man ma xam ci lu bari. Sëñ Assane bari na nit ñoo xam ne ñi ngi commencé woon di yàq deru Ousmane, maanaam ku ciy bàyyi di dem, moo xam am nga lu la motiver lu tax nga dem, wala amoo ko, wala nangam ak nangam ak nangam, wala lu mën a xew, dangaa daal di gis sëñ Assane soldat la. Bu yàggul am na ci koo xam ne kii la tudd, nu mu tuddati, soxna May Mbàkke. Amaan na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi nekk waa kiiraay ci boppam nga xam ne mënuñu dara lu dul wax lu dul dëgg. Li ma ci gën a metti nag, am na ci koo xam ne sama cousin la, du waxkatu dëgg. Sant wi laay xaw a sóoraale tuuti rek, di ko rusee, dem wax fa daal di ne soxna si, ba soxna si xëy dem jox ko xaalis ba noppi, dem ne ko lu yow lay xaar. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko nga def sa déclaration. Soxna si ne ko ah, man déclaration ci lan? Ñoom ñu dem bind def li ñuy def ñoonu. Soxna soos di sant Mbàkke ni moom mu daal ne ko li ma la joxoon laay kii, wala ñu porter plainte. Kooku wax ko sëñ Assane ak ñeneen ñoo xam ne sëñ Assane sol dàllam, ñii mu jël téléphone wax ak ñoom ba demuñu wala ñu del siwaat. Loolu noonu moo tax nag Ousmane Sonko yu mel noonu ci la wàcc nag wax sëñ Abou Baraka ne ko kii day sama rakk wala day sama sëriñ, day sama xarit, taxaw ma bu ma dama la koy dénk, dama la koy gën a dénk. Sëñ Abo ne ko yow man de lii laa la naroon a wax, déglu sëñ bi Daawda. Sëñ Abo ne ko man day Yàlla xam na ne lii nga ma wax nii, man lii laa la naroon a wax. Kii sama mbokk la, maanaam sama doom la, man mi la ko nar a far dénk, nga ñëwaat du ma ko gën dénk. Far ngaa dalaat sama xel. Waaye léegi ñi doon fenal Ousmane Sonko ak nuñ mën a tudd ak nuñ mën a sant, waaye léegi ñooñu ñoom luñ dese kër sëñ Sidim sëñ Ablaat, sëñ Sidim sëñ Ablaat moom daa am loo xam ne xawata sax nekk wax ji téléphone. Cofeel gi mu am ci Ousmane, nga xam ne bu dul dara ci man lu ma xam nga ñu bari ñoo xam ne nii bu ñu yeggoon tey jubluwuñu Ousmane Sonko wala nangam ak nangam, moom la mu xam du question aspect politique bi sax lay wax ak yow, da lay wax leneen loo xam ne sax yow da ngay gën a sopp Ousmane Sonko. Gis nga Ousmane Sonko ci dem Touba du lu mu triché. Xoolal Ousmane Sonko ñam njëkk a xam. Daaw da soo bëggee mbooloo wala nga bëgg mbumbaay rek, xam nañ ñan ngay gën a taamu di jaxasoog ñoom Touba. Dama la koy wax fii, waaye buñ la waxee ñan la sëñ Ousmane Sonko gën a jaxasool, ñu naan la sëñ Cheikh Saliou, sëñ Ahmadou Muxtaar, ah naan la ay sëñ Abou Baraka, ay sëñ Sidi ñii ni wala sëñ Fallou Soy bu ñu mel nii. Te Ousmane Sonko it noonu la mel ci xeeti xasiday sëñ Touba, xeetu xasiday sëñ Touba yi muy jàng, xeeti xaside yi nga xam ne moom la Ousmane di jàng ba ci delluwoo ñi, ah ñi ko ñemee bariwut de. Xam nga tey am na yu gën a siiw. Yépp kii la, mais am na ci yoo xam ne gën naa raar raar goo xam ne nii koo gis mu koy yittewoo, xamal ne kooku moom kuy topp sëñ Touba la, koo xam ne ku ko sopp la, koo xam ne nii soppantuwu ko. Yu mel noonu nag dafay dem a dem ba te lépp alal li sëñ Touba la, muy taalibe yeeg muy Touba gii muy ñëw ak su fi dee ñëw ni Touba di mel ak lépp, da nga koy gis ci loolu. Loolu nag man murit bi wax nii la concerné. Am na loo xam ne nag la mu saf ka ko macce ko xam. Man yaakaar naa daaw da nax ma yombut. Arona Coumba Ndoffène mii ngay wax, maa ngi dégg kii di ko wax sànq, sama nijaay la, sama xarit la. Démb laa fa mujj parce que dama demoon Seneweb depuis mu sanc këram boobu fa la Seneweb di kii bi may kii deuxième la nekk, mënu ma faa dugg te nuyu ma ko. Damaa dem, dañoo toog ñu waxtaan diiran li ma toog di xaar ARMP yëpp fa laa nekk ñuy waxtaan.
La ma xalaat nag ak la may wax ak moom, am na ci loo xam ne ci lu bëree bëri diggante baay la ak nijaay la. Teewul nag bu attaqué Sonko démb nag, daanaka déggoo mu attaqué Sonko wala nangam bi ko fa journaliste bëggee dugal sax, da ngaa daal di gisaat mu am ca la mu bëgg daal, wax na ko. Loolu kiyam la ma la koy xamal fii. Te bu ko attaqué woon it, danga may dégg ma taxaw jàkkaarloog moom wax ak te bu ma ko waxee, dégg nga la ma waxoon rek. Maa ngi yow mën nañoo bañ a bokk fu ñu far, bu ñu attaqué ba pare ba mu tee ñu daje di lekk suñu mbaxale ceddo wala ñuy naan suñu café Touba googu murit. Kon xaj suñu diggante. Mbubbu màggal boo xam ne fii may wax ak yow, daanaka démb damaa pare bay wàcc ci télé bi di dem, mu leb lem lu bees tàq ne ma maa la waxoon ne la mbubbu màggal maa la ko yoreel. Te yow man ak yow dañoo bokk sëñ Touba, dañoo bokk di ceddo. Mais nag politique politique la. Te it saa yi ma jàkkaarloog moom nag, ku mu ko yëg ak ku ko yëgul, man la may wax moom ak moom du weesu mbaaxuk Sonko. Moom it mën na maa wax leneen ak leneen, waaye daal Daouda dañu yónni yàgg. Waaw, fa laa yam.
Jaajëf Sarr, merci beaucoup, kontaan nañu baax baax ci.